Ña doon manifester démb, manifester wuñ ay financement, ndaxte bu doon financement ñoom ñëpp am nan, gone yee ba ca mag ña. Moustapha Diop 1 million, Moustapha Diop ña ko leboon fayuñu. Mame Mbaye Niang ñooñu ay 3 millions, ay 5, ay 2, kenn fayu ci. Waaw, maanaam wari màggal Marème Faye Sall am na ñoo xam ne seen wari màggal du dakk 500 000, 200 000, te ñun ñi kenn am ko ci, taxul ñu mars. Kon nag ngeen xam ne mars ba doonut xaalis, mars ba problème mu place bii la SADAF. Kenn nag xiifu pour, ndaxte bu fekkoon ne am-am rek la, mars bi du am démb, ndax ña doon mars démb lan lekk, ñun ñu toog fii lekkuñu xaaj ba, te kenn marsut. Waaw, man na li may wax nag ci Ndeye Saly Diop Dieng, man laa fi nekkal, Macky Sall laa fi nekkal. Ndeye Saly Diop Dieng nag day liggéeyal président Macky Sall, mu wóolu ko, mu koy defaral. Waaw, man nag Oulimata Seck, man jël naa décision, man ak képp jigéen joo xam ne li ngay wax mi ngi ci yow, bu fi Ndeye Saly ñëwatee ku ko naree yàq ñu yàq la.
Di nuyu madame Mbacke, di nuyu ñi fi toog ñëpp, ndax di rafetlu jataay bi, ndax ñun ñëpp li leen naqari moo naqari ñëpp, ndax li nga xam ne li démb dañ ko def ci Mbacke ñu koy ñaawlu, te c'est indigne d'un responsable boo xam ne da nga ne authentique nga di jàppale président Macky Sall. Ndawul président Macky Sall ñëw fi, un ministre de la République ñëw di indi ay fonds Covid yoo xam ne président moo ko dégagé pour jàppale nit ñi ci mbas mi. Ñu war a xam ne daanu dajul suuf, ñu am critère de base yoo xam ne dañ ko koo jàppee ne ku amoon te fayoo duñ la jox lay ful la jëm, mooy waa Taïf def bun ñu gën a gore, bu ñu lebatee nañuy fay, te ku amul xam ne boo amul sa morom am na, ñëpp mënuñoo am. Man mi wax aw ma woon deer, aw ma woon 700 000 te kenn dégguma. Ku amul ci lii yaa ngi am feneen loo xam ne kenn yëgu ko. Nañu gore te jàppale président, jàppale Ndeye Saly Diop Dieng mi yàqalu kenn dara. Ku ko woo mu wuyu la. Man xam nga nu ma riitil kenn, damay gis dëgg rek wax ko, su ma ko gisul damay wax la ma neex te kenn du ko faj. Kon nañ seetaat suñu bopp te xam ne nit la muy wuyoo da koy nur. Boo dee kilifa da ngay apaiser, doo fekk taal buy takk nga di ca sotti essence, ndax xale mën na bañ a xam dara, mais mën nga ko woo wax ak moom. Ndax ministre lam leen tontu, man lool la ma tontoon, ba ma ko tontoo damaa jiite mbooloo, damaa ne tekk, ba ma nee tekk am na num def te num ma defal danaa ko bokk ñama ko àndal. Kon loolu man mii di gone ñooñu sut ma, man xeeb naa seen xel te rafetlu ma seen acte. Nañu toogaat seetaat suñu bopp ñun département de Mbacké, kenn ñemewu fee dugg, ku ñu wax ñu ne Mbacké Mbacké Mbacké. Nañ seetaat suñu bopp te changer comportement te xam ne président président ñëpp, ministre Ndeye Saly Diop ministre de la femme ñëpp, amul PDS, amul APR, amul feneen. Kon nan joxante loxo, boole xol, yéenante jàmm te xam ne kenn mënu fee def dara sans ñëpp. Kenn amu fi loo fi imposé kenn ak koo mën a doon. Su fekkee nag dafa am ñoo xam ne li président jox Ndeye Saly Diop muy président des femmes Benno Bokk Yaakaar du au niveau national daf leen déranger, ñuy seet ñeneen ñuy utiliser, nañ ko wax. Ñun duñu ay xale, ma gi jëm lañ fu waaye it waxe xam nañ ko. Nañ arrêté seen yi ñuy def ak menacé naan su ma demee ci président mënuñu fay def dara, fii mënuñu fee def dara. Ëpp ñu fi nit ñu fit, ëpp ñu leen mbooloo, gën leen a jàng, gën leen a xam li ñuy wax, te ñoo ngi set wecc blanche comme neige, yoraluñu banque dara, amuñu lu ñuy nëbb. Kon nañ am suñu fulla, am suñu fayda, ku nar a yàqu ñu defante ko yow bu dugg baat vocal.
Nit ñi di dee, ñun ñu sant Yàlla, am ay nit ñu baax ñu ñuy ñaanal ba Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu war a tal suñu bopp, delloo suñu bopp ci Yàlla, bàyyi xeex ba xuloo bi, lu waaye am ñu yéene ko ko, kenn joxul kenn dara. Gën ku ci nekk 500 000 yi nga am yaa ko moom, maa leen ko gën a soxla. Fu mu toll dama am boru facture courant, ma dégg ngeen loolu? Waaw, dama am facture courant te kon nag maa leen ko gën a soxla te kaasuma. Kon nag affaire bi du foofu, nañ leen jàppale président Macky Sall, gunge suñu jeeg bu baax bii Ndeye Saly Diop Dieng, jàmbaar la, mbër la, gaynde la. Ñi nga xam ne yaayu parti bi lañu woon, nekk yaayu Macky Sall, nekk baayu Macky Sall, nekk baayu parti bi, ñoo yàqal président Macky Sall, waaye defaraluñ ko. Man Olof Ndiaye nee na sëb la la ko bënn nga ci biir, man nag sëb bi lu ko bënn xam naa ko, man damay teg sama baaraam, aw ma ci lu ma ci amul lu may tiit, amul lu ma ciy ragal. Kon kii dox di liggéey bokkut ak kii wër di wax di yàq. Ndeye Saly Diop Dieng nag day liggéey.
Ñaari baat yoo wax ñu ni ñun ay authentique lañ, ñun nag waxuñu ko dëkk ci dëkk bi, kuy defar dëkk bi la ñu wax. Ndax politique moom kii la, tabax la rek, ñii dañuy fondement, ñii ñëw raax, ñii ñëw peinture, ñii ñëw dëkk, waaw, ñii finition, ñii ñëw dëkk. Kon nag ay maa jiitu ci parti bi ak maa nekk ci parti bi loolu jërul wax, ndax bu dee looloo rek chaque màggal dañuy am ay financement yoo xam ne nii day jóge ci kaw, te ñun ñi taxaw fii ñëpp kenn amu ko ci, te musuñu koo kaas, musuñu koo kaas. Fatou Ndiaye, madame Dieye, Dafa am financement 700 000 yoo xam ne fayu ko. Yaa ngi dégg? Ak mag ña nga xam ne dañoo taxawoon foofu nag di fëggi dënn naan ñun ñoo yore parti bi ak ñoo yaayi parti bi ak ñooy bàyyi parti bi, ak ñaari nit ñu wax nag ñu attaqué la, menacé la, ni la ñun li ñu xam buñ ko waxee, lu ñu xam li ko waxee. Man surtout monsieur Boury Dégène Codé direct laa, man mii la monsieur Boury Dégène Codé di sama maam. Maa ngi dégloo nag ak di xaar ba kenn attaqué ma wala kenn attaqué kenn, ñu defante ko ñoom, ndax liñ nekkee dañ leen see bax.
Trouver les solutions yi nga xam ne mooy tax ñu ànd nekk benn, ndax kenn mënul dem bàyyi sa morom, te division bi amaluñu benn njariñ. Li ñu gënal te gënal ko moom mi nga xam ne mooy suñu kilifa mooy ñu ànd nekk benn. Kon nag bennoo boobu ñun ñi ngi ciy woo ñëpp, ñi ngi bëgg ñëpp ñëw ñu nekk benn, àndandoo di yëkkateendoo di dóorandoo, ndax loolu mooy intérêt Touba.